Ñu ngi leen di jaajëfal sunu mbokk internet bi ñuy topp di ñuy suivre saa su nekk ci suñu chaîne bi ñu naan ko 221 People. Tey nag damaa ñëw fii seet si, mën naa ne ay porteur de voix lañu, mën naa ne aussi dañuy yëngatu lépp lu bokk ci réew mi di koy defar. Kii mën naa koo tuddee ñu ko naan Batika, moom champion la, mais de yëngatu lépp lu bokk ci réew mi. Keneen ki mën naa ne Sokana la, duñ ko présenté te ñun ñëpp xam nañ ko. Batika, dama lay bàyyi nga charré mbokku internet bu 221 People.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Am de, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, am de, ñu ngi leen di dal waa 221, am de, si seen teewaay bi ngeen xam ne ñëw na fii, am de, di leen ci sant. Mënoon ngeen a toog ba ñëw, mais bu ngeen gisee loo xam ne day defar askan bi, foog ngeen ñëw pour nit ñi wax ci seen xalaat. Am de, di leen sant, di leen gërëm daal, di ñaan chaîne bi nga xam ne mooy 221, am de, yàlla na doon chaîne boo xamante ne ëllëg yàlla na nekk télé boo xamante ne moom mooy gën a rëy ci Afrique daal. Waaw.
Jërëjëf Batika. Sokana, xam naa yow duñ la présenté, dañuy bàyyi nga nuyoo.
Oui, jaan jëf, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Maa ngi nuyu askan bi yëpp, di nuyu Sénégalais yi, di nuyu bépp kilifa diine, di ñaan Yàlla feebar bi fi am, Yàlla yóbbu ko mu deñ. Di gërëm waa 221 parce que li ñuy def rafet na trop, dugg si biir koñ di sensibiliser. Kon Yàlla na leen Yàlla rafetal seen liggéey, taxaw leen fii ak fee ak fu ñu jëm, rang muy gaaw.
Jërëjëf. Ginnaaw sama ñaari naataango yi bi ñu nuyoo ba pare, damay tàmbale dugg ci sama émission. Kii di Batika ci laay tàmbalee. Champion, naka entraînement yi?
Waaw, entraînement yi moom ñi ngi ci, ñi ngi entraîné bu baax a baax a baax a baax. Waaw, entraînement yi moom daan nañ ko def, mais ba ñu yëgee ni jàngoro bi ñu tuddee coronavirus ñëw, fu mu ne entraînement yëpp dañ koo maanaam daal di dagg, am de, pour maanaam li état wax, am de, bëgguñu ñett wala ñeenti daje foofu noonu, moo tax ñu arrêté du daal. Xam nga, ba Yàlla def jëmmu jamono ba nga xam ne li nga xam ne moo lëmbe réew mi, am de, suñu borom génn ko fi, am daal, ñu mën a commencé waat daal entraînement yi. Mais sinon ñun ñëpp daal ñu ngi toog daal, am de, ñu ngi toog déglu askan bi daal ak li askan bi wax daal lépp daal ñu ngi ci, ak di wax ñi nga xamante ne suñu mbokk ay mbër lañu, am de, di leen xool ne ni nga ni ko président waxee ak ministre bi nga xam ne moo yor wàll wér-gi-yaram bi, am de, nu mu waxee lépp, xool xale yi bu ñu duggee raxas loxo yi ba mu set, jël alcogel ñëpp def daal. Loolu daal ñu ngi koy def ak képp koo xamante ne xam nga ñu wala dañu bëggee daal, ba Yàlla mi nga xam ne moo yor tawat mooy génne tawat ba tawat gi dem daal. Waaw, lu yoon daal dañuy ñaan askan bi yëpp daal ñu def ko comme ni ñu ko waxee rek, ñu santaane ko, waaw, ñëpp di ko defee.
Ok champion, am na problème. Kii di Batika, mënuñoo ñëw waxtaane lépp lu bokk ci actualité, duñ ci dugal tuuti sport en tant que champion mais porteur de voix. Bëggoon naa xam tuuti, nga résumé ma tuuti ci sa côté carrière.
Waaw, sama côté carrière moom, maanaam boo ko dee xool bëre na, ndax li ma def si làmb, am de, su may taxaw di ko wax dañuy yaakaar ne maa koy, mais ñi ma dajeeg làmb ñoom xam nañ ko, ak ñi ma daan bëreel ñoom xam nañ ko, am de, ak écrit bu mag bi ma nekkoon xam nañ ko. Ku bëree ndeysaan cinq quatre combats yoo xamante du combat spécial, Yàlla may la ci ndam, am de, ñu jox ma grand combat la dëggee 2 2004, mu daan ma, am de, si laa jógee ci boppam, am de, du ñëw ñu ba ma ko daane, ba ma Cheikh Lac de Guiers 2 daane, ma daan Cheikh Kane doom Papa Kane bu Caaro yi nga xam ne ñoom Reug Reug mooy seen mag, am de, ba ma pare jóge foofu ci boppam, bëree nu mu tuuti waaye 100 ans ñi ngi mu daan ma, am de, ma toogaat presque ñu indil ma Jaguar, ma daan ko, laay Cheikh ngi daan daan ma. Sama carrière daal noonu la def. Mais avant mooy jël ci deuxième combat yi ñi ma joxoon moo gënoon a métti, ndax Pape Tine syndicat dama koo dóor mu daanu, Youssou Diop bu Caaro dama koo daan, Laasana mi nga xam ne moo nekk Pikine yàgg fa, ba mu ñëwee spécial Nongolo ngemb ko ci 205 bi, am déet, dama koo daan mu ñibbi. Di ñaanal Nongolo fa mu tëdd, xam lépp sport la, Yàlla yërëm ko, am déet, baal ko ay bàkkaaram lépp ci boppam, xare ko àjjana, ndax Nongolo boo dee xool ku baax la, ndax nekkoon na ci Sénégal di bégal nit ñi, am déet, indi mbër taxul nga kii woon ñëpp ay bu làmb weesoo daal ñëpp ay mbokk lañu. Waaw, bu làmb weesoo daal ñëpp noonu. Sama carrière daal noonu la def ci làmb. Mbapat it Yàlla def na ci suñu borom suturaal na ma ci, ndax mbapat su ma ci daanoo bu ku bëre presque ay mënuma la calculer, am déet, boo ci daanoo benn yoon nga daanu ci ay lu mat 700 mbër yoom dañuy taxaw li léegi, am déet. Moo tax tey bu ma gisee ñu ne diw dafa jël tournoi bi wala loolu mënuma jaaxal, am déet, ndax mbapatu inte 7 nekka maa jëloon final bi, mbapatu booy bambara ma fay daan Saalum Saalum maa jëloon final bi, rue 37, am déet, mbapatu Zallo maa fa daan Pape Sène éliminé ko jël final bi, am déet, mbapatu nu mu tuuti waaye biir Fass bi Alsaan Jaxate suñu entraîneur maa ko jël. Li ma loolu bu ma koy lim daal du jeex. Waaw, du ma koy lim daal du jeex moom.
Ci tënk rek, lutte avec frappe, lan nga ñu ci mën a wax? Actuellement yaa ngi ci ba léegi wala fi mu ne nii moom da ngaa bàyyi bëre ci côté ni ko gars yi di waxee comédie bi ci nga nekk wala la?
Non, ñaar yëpp laa bàyyeeguma. Ñi mbër yi ma fi mag bëri nañu, mbër yi ma fi mag bu ñoom bu ñu wàññul seen at, am déet, mais mbër yi ma fi mag kenn mënu koo compter.
Barke Serigne Touba Mbacké, bëgguma nag séentu, mais ñi ma fi mag kenn xamul nu mu toll, ndax bu ma nee ne génération Moussa Dioum laa. Moussa Dioum xam nga ni bàyyul bëre, Zos dafa bàyyiwul bëre, am déet, Paptine syndicat bàyyiwul bëre, am déet, man général ay Laasana bàyyiwuñu bëre, mais dañuy dem ba nga xam ne amaat nañu beneen changement boo xam ñu jàpp ci li. Mais ñun sama génération la loolu boo xoolee bàyyi man ba tey Lac de Guiers 2 ñoo maase ñun la man la njëkk a bëree grand combat 2004 mu daan ma. Xam nga ñooñu ñoo maase, mais nag bu ñu wàññ man du ma wàññaat ñoom bu ñu wàññiwul seen at. Am déet, am déet, ma retraité ñoom retraité ma xam ne ñoom dañuy wàññi. Bis bu ma jeexalee CNG ñoom amatuñ fa njariñ. Am déet, ñoom loolu la ñuy bañ a dégg.
Waaye lu tax nga wax?
En kay, ndax âge du fen, âge du fen. Barke alxuraanu karim, génération li tubaab wax ba 4 ans la. Am déet, ba 4 ans la ñu la par 10 ans la, maanaam nit kanamam di changer 10 ans ba 10 ans, mais génération par 4 ans la. Te ñoo xam nga ñoom bu ñu taxee di mag naa leen 4 ans, loolu mënul ne. Yow xam nga Sénégal ñoo bëgg ban du ma wàññi sama ndax waa kër Serigne Touba la charia yi jub. Ma tey moom bu ñu ñëwee ni ñoom lii la ñu am cat, ñoom amuñu loolu cat, dañuy wax lu leen neex rek. Man bu ma retraité ci làmb, barke Serigne Touba Mbacké, ay ñoom Moussa Dioum wala sama génération ay Lac de Guiers 2, ñoom ñëpp ay les deux, ñoom amatuñ fa njariñ, amatuñ loolu nga koy xam lu leen fa taxoon ñu dama ñu wàññi seen at, man wàññi ma sama at.
Ok champion. CNG bi ñii naan Alioune Sarr na dem, ñii naan na des, yow pare nga ci bokk nga ci nga naan na dem, ndax fi mu ne nii jot nañu changé ko indiwaat keneen.
Waaw, dëgg la, CNG bi boo ma ci laajee dinaa ci sawar. Déggoo li ma Alioune Sarr na dem na toog, am déet, loolu man gisuma ko. Amoon na fi promoteur yi fi nekkoon di war nañ leen a dàq ñoom it, te kenn dàqu leen. Promoteur yi fi nekkoon ñoom ñoo ñu war a njëkk a dàq di magum nit ñi. Mënuma fi nekk tey ak ay mbër juddu fi ay ñoom Brésil, ay benn promoteur yi moo ñuy tëggal sëñ Modou Niang. Promoteur yu mag yi ne ci bi def ay nguñu malaay di jëm, promoteur yooyu la ñu war a dàq, nangu seen licence, xool fu ñu jëlee xaalis. CNG ñu ba ko fi, am de, ñoom la ñu war a dàq ba pare balaa maa ñoom dàqu lijjantuñu promoteur, ñu bëgg a lijjanti CNG, am de, ak yenn mbër yi fi nekk fii. Yow fii kenn mënul lijjanti fi nekk. Alioune Sarr na toog ba xolam neex ko. Alioune Sarr na fi toog ba jiite ba nekk roi Makka, kenn mënulu ko dara. Promoteur yaa ngi fii, mbëri duñ ci wax. Man ñaata at maa ngi bëri, mën naa bëri lu mat 14 combats, 16 combats, sëñ Modou ñaa ko tëgg. Am de ay ne ci mbir ñi xam ñooy jàppale dugub ménagères yi, ku ne sa ak ménagères yu bëri ñu football leen. Ségrégation dafa am. Man ci gala dama ci naroon a bokk. Ci la ñuy jël ay mbër yoo xam tekkiwuñu dara, dugal leen ci ay gala yi nga xam ne ñoo war a génn. Ay gala ñoom la dëggee Issa Pouye, man ci laa waroon a bokk. Ay ñoom Max Mbargane ñoo ma ci génne, def seen simulation, def lu leen neex ci boppam, diw di tànn ay mbër di génn. Déggoo na ñoom promoteurs yi wala seen yi ñu fi nekk, ménager yi ñëpp dañ leen war a ay mag, dañu leen war a dax indi xale yi. Man li ma desee ci lamb boo dee xool ay 4 at, 3 at, man ma jël ma nekk ménager wala ma am ne am de, mais ñoom mënuñu li jën génne Alioune Sarr dàq ba pare bàyyi fi ñi abi ñoom ñëpp ku ci deful dara. Àddina boo ci nekkee boo farluwul rek léppay yàq, yow doo xam fu mu jóge. Dama bëgg nit ñi jàppalante, boo commencé premier étage wàccal ba ci suuf, ñëpp doon benn. Am de, mais bëgg a tëb naan dañuy dàqal buñ ko kenn mënulu ko dara.
Ñenn ñaa ngi naan ne naan jot na pour mu dem, mën nañ koo dàq nag, wàcce ko, jël lu mel ne ñoom Tyson ak ñeneen ak ñeneen.
Waaye ménager yu màgget yaa ngi fi, kenn dàqu leen. Mbër yu bëre ba tekk seen ngemb ngi fi, kenn dàqu leen ci làmb. Am de, man yooyu man ànduma ci, ndax man dama toog nit ñi dama def ay genre di jël ay sëñ Modou Niang di tëgg ay sama la, ñoom ñu toog di lekk seen xaalis yëpp di kër. Fii kenn mënulu ko dara, fii nit mënul dàq nit, àpp moo fi nekk, ku sa àpp jot ñu ñaanal la nga dem.
Alors looy wax ci arbitre yi nga xam ne jot nañ leen raaj?
Waaw, arbitre yi xëy na seen problème ak CNG it, arbitre yooyu comme ni nekk arbitre yàgg nañu bëre arbitre samay combat, xëy na ñoom seen combat seen problème ak CNG sax du dara, yokkal yooyu mën nañu jubawaat ba mu indi leen. Am de, après ma déggee CNG dàq nañu arbitre bi, ah yooyu xëy na wax mooy def noonu, mais ñooñu mën nañ la wax ba ñu ñëwaat, lépp rek waxtaan la. Waxtaan lépp waxtaan la. Barke alxuraan, imaam boo ko dëkkee fee te jege woo ko mënoo xam lu mu wax. Touba boo fa dëkkee te yow nekk dëgg dëgg Dakar dem Touba mënoo xam ne imaam bi foog nga jege ko. Am de, mais ar docteur Alioune Sarr amul benn problème. Am de, amul benn problème. Ñi fi am problème mooy promoteur yi fi nekk. Am de, promoteur yi fi nekk ak ménagères yi dañuy tëgg combat ni sax ñu dem jënd ko ci suuf. Am de, di loolu dafa rafetul. Am de, ay Bécaye Mbaye heure bu ñu waxee ñaan dañuy woo ay VIP. Am de, dina VIP VIP bàyyi fi. Am de, yow gis nga fi VIP ponkalu mbër moo xamante ni VIP la, ñaari supporter la am. Nga gis fi mbër comme ñun mbër yu ndaw yi yor 10 milliards supporters. Am de, mbër yu mag yi ñoo VIP ay ñaari supporter la ñu yor, kenn ki vélo la yor, kenn ki troto, kenn ki fas. Nga gis fi booy bu ndaw yor àddina bu mabbee Parcelle tas wala mu mabb Géejawaay tas wala Pikine.
Wala Linsar ñu xam ne wala fa fay nu mu tëdd waay nu mu tëdd waay si Max Mbargane. Lansar mbër màbb nga ne àdduna tukki na. Mais nga jël ay promoteurs yu ay mbër yoo xamante ni am de ñaari vélo la ñu yor, ñaari troto, am de amuñu supporter, te loolu kenn waxu ko. Am de man mën naa ne bokk ak ñoom génération Moussa Dioum, Gaston tëggal ko ñëpp, ay promoteur tëggale. Man benn promoteur mag tëggaluma làmb. Am de toog fii di ma ci fa ku ma ci wax la da ngay dégg lu métti. Man ragaluñ leen, ñun Sëñ Tuubaa lañu gëm. Man déggoo man télé TFM sax du ma ko seetaan. Ay yu télé yu man du ma seetaan benn télé. Man Lamp Fall laay seetaan ak Touba TV ak seen site bi 221, ndax nu people, ndax rafet na, kii na am de ak Lutte TV jeex na. Yeneen chaînes yi soxlawuma leen ak yeneen télé yi, bugguma yooyu. Dama bëgg nit ñi am comportement ak yar. Yàllaa ko santaan sootul xujurat les appartements nu ñu war a comportement yonent bi. Nañ jëlee yor rassemblement généraux, ñëpp am yar ak teggin, Sénégal jëm kaw. Mais bëgg a rey bëy bi bàyyi xar bi, bëgg a rey laadum bi bàyyi nag bi, ñu waay bu ñu xuuxal nit ñi. Jërë ngeen jëf.